Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Li gën a fës si xibaar yi, actualité cité Kër Góor gi tey, foo sànni mbatt mu daal di takk, ndax fees dell ak ay doomu aadama yu ñëwoon nag ngir démarrer campagne Diomaye président. Mu nekk lu ama am solo, nekk mobilisation boo xam ne doy na waar lool. Ñu war a jëm fële sa terrain ACAPES tey bu 15 heures jotee ngir woyal seeni campagne, amal fa ab meeting. Ñu gis fa nag ay témoignages yu ama am solo si ndaw ñi nga xam ne nag jotoon nañoo teew fële sa cité Kër Góor gi. Mu nekk lu ama am solo jëm si campagne yi nga xam ne nag ña ngi koy door. Seen nañ fa ku si mel ni sax kii di Mimi Touré. Moom nag daal di nay fajaru teel, daal di dem cité Kër Góor gi nag, wone ak njàppalam si kii di président Ousmane Sonko. Moom Mimi Touré, patriote nag jamono bi li ñuy ñaxtu nag mooy ñu daal di libéré ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye, mu daal di wéyal campagne am yi nga xam ne nag war na koo amal. Nañ ko libéré lu mu gaaw gaaw, mu daal di amal campagne. Bu dee sax benn fan la wala 2 fan, baax na. Moom Bassirou Diomaye Faye dafa war a amal campagne comme ni ko ay moromi candidat am di ko defee. Cheikh Bara Ndiaye moom tamit jot naa àddu sax tey jii di xamle que ne nag ragal na bu ñu amalee seen meeting fële sa terrain ACAPES, dinañ gis ay candidat yoo xam ne bu naroon a duy gasoil, dinañ mujj arrêté boobee gasoil ñu doon duy, ndax li ñu nar a gis ACAPES lu doy waar la nar a doon. Moom Cheikh Bara Ndiaye lu ni mel la daal di àddu. Mu nekk mbir yu ama am solo yoo xam ne daal patriote yi jamono bi ñoo ngi koy teg ngir kii di Bassirou Diomaye Faye, seen candidat bi nga xam ne nag jamono bi moo ngi si kaso bi. Te ñoom nag li ñuy ñaxtu te bëgg ko mooy ñu daal di koy libéré daar daar lu mu gën a gaawe. Ñu ngi leen di toppal information yi nga xam ne nag moo ngi tukkee foofee sa terrain ACAPES. Incha Allah dara du leen rëcc tey jii nag fële sa terrain ACAPES la nga xam ne nag dina fa xew. Jaa ngeen jëf.